Léegi soxna si, dégg nga coow li, man yaa ma contacté via TikTok ne dafa am benn xale bu góor bu nekk ci TikTok bi, dafa laa sàkku. Nga soxla sama numéro pour da nga bëgg wax, parce que il est temps nga wax, parce que actuellement fi nga may bindee yaa ngi hôpital psychiatrique, da nga bëggoon a xaru ndax xale bu góor bi lu mu la def métti na la, am nga preuve yëpp, daf la bëggoon a sàkku. Donc si noonu ma jox la sama numéro, après nga yónnee waan ma ba ne woon di nga ma woo tey ba si nii fuñ toll. Léegi sénégalais yi fu mu toll nii danoo bëgg xam nga expliquer sénégalais yi waa jooju nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko, mooy kii di sang bi di Mohamed ci TikTok bi nëbbootul, foo xamanteeg moom ak nu ngeen def ba mu ñëw sa kër, ak ba mu ñëwee sa kër lu fa xew, ak ginnaaw bi tey ak tey nga expliquer. Man maa ngi tëj sama micro, lu xew.
Dama la naroon woo, mais lu tax woowu ma la mooy balaa ma la jox quoi que ce soit, danga ko annoncé, suñu waa kër jot ci, ma am ci problème yu rëy. Léegi tey si suba man laa génn, maa ngi doon wax génn dañ ko prolongé, c'est faux. Tey dëgg rek laay wax, ma génn tey si suba. J'ai fait une tentative de suicide le 2 juillet dernier. Ñu nangu sama doom, mais boobu xam naa antidépresseurs yi ñoo déconné sama bopp. Pourtant damay wirdu wirdu yu bari, mais xamuma lu tax ma def loolu, rëcc naa ko. Waa ji maa ngi ko xam, man maa ko contacté, man maa toog nekk ci ay difficultés financières bi sama doom gaañoo en 2000, du ma tudd année parce que sama ex belle famille lay bañ ñu xam, parce que lu du bëgg ñu lu dul jëlal ma sama doom. Te man aujourd'hui loolu moo nekk sama combat. Suñu waa kër wax na dëgg, loolu war a nekk sama combat. Léegi ma gis ñuy catal, ma nekk ci ay difficulté. Bi ma sama doom gaañoo, dama dem Sénégal toog fa, yàgg fa. Boobu sama compte mi ngi am plus de 50 000 euros. Bëri na, bëriwul, am nañu am ay milliards, millions. Man loolu laa amoon te maa ko liggéey, maa ko xeex, maa ko dégale. Ma ñibbi Sénégal, dem Sénégal toog, xam ngeen Sénégal nu mu demee, te maa yoroon sama yaay, ñàkk maa yor léegi, maa yoroon sama yaay ba décembre bi passé. Bi ma sonnee laa ko ni.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Modérateur yi, foog naa mën ngeen fi six personnes. Fii du pour reetaanukaay, parce que y a rien de comédie. Seen moroom jigéen moo ñëw pour expliquer ce qui s'est passé, ngeen di reetaan. Ku reetaan, bloqué leen ko mu dem, waru leen xaar loolu. Fii du këru reetaanukaay, comédie nekku fi. Ku bëgg reetaan, demal seetaan seen sow. Merci, eggalil.
D'accord. Léegi ma perdre, ma demee Sénégal toog 2023 ba 2024, matul at, ma scolarisé sama doom, perdre fa lu ëpp 21, 22 000 euros. Bi ma ñibbisee, parce que si sama feebaru doom dama see wéet, dafa mel ni aw ma borom kër, ma dund ko mu metti, maa yéeg, maa wàcc, maa yóbbu hôpital, maa faj, maa taxaw, maa def arrêt maladie, lépp. Fekk am na yu bari yu ma jàpp sama xol, sëy bi yëngatu ci noonu ba tas am si. Mu taxaw temb ne comme maa ñaan baat naa dem. Boobu awma fu ma jëm, awma fi mbokk. Sama sœur mi ngi Provence, pas en Île-de-France wala région parisienne neen ko bëggee. Ma daal di dem. Bi ma demee, bi ma ñëwee, boobu sama doom scolarisé naa ko te man maa ngi liggéey à côté. Ma daal di jël hôtel di ko fay 65 euros par jour. Hôtelier bi dem ba defal ma ko 55 euros. Def naa fa plus de presque 8 mois. Loolu ruy na ma. Ma dem bu mënatuma, ma tuxu bees dans le privé. Kooku laaj ma 3 mois de caution, c'est pas légal en France, mais boobu jaxle naa, bëgg naa toit, ma jël ko. Boobu mi ma desee à peu près ay 12 000 euros, 13 000 euros. Ma jox ko 2 mois de caution, pardon, 2 mois de caution ak un mois de loyer, muy 3 mois. Ma yéeg di wàcc, sama liggéeykaay sonal ma, sama garde doom compliqué, Parce que je travaille le samedi matin jusqu'à midi. Affaire bi soof ma, xam nga, ma déménager, mu metti, ma yor sama doom man kese. Ma mujj démissionné, ne naa wut, parce que ay convocation, entretien préalable au licenciement, parce que j'avais des absences injustifiées, tout ça, tralala. Donc ma dem ba yoratuma dara, mais mu des ma ni man dina am liggéey. Jàng naa, sori naa, jàng naa jàng bu sori, mais ñëpp xam nañ ne racisme bi dafa développé en place en France. Man j'ai un poste à responsabilité, comme nit ko ñuul laa, ça a été très dur. Ma dem ba ni man mii xaar ma baisser sama niveau, chercher poste bi au lieu de l'autre, parce que nit ko ñuul laa. Ma def noonu, daal di dem wut ba sonn. Man daal xaw ma, mënuma am. Te ba ma nekkee fii ba léegi musuma am problème mu liggéey. Bi ba may ñëw nekk étudiant laa doon liggéey plonge, ak ni mu méttee ci benn hôtel, 5 heures du matin damay plonge ba 8 heures et quelque, 45, ma dem université jàngi. Kon man jom dafa yàgg nekk ci man, musuma ñaan. Maa ngi doog a ñaan, natt bii dal ma si, te ñaanuma, dama leb, maa ngi si ñëw. Léegi ma toog, Kaliphone Sall mii di ketal Ndeya Beauté fii la ñu fekk ak keneen kooku ñàkkoon këram. Ma daal ne mais man maa ngi nii, 3000 euros moo ma dese mu won comme 600 euros. Dama démissionné, aw ma droit au chômage, sachant que j'ai fait dans la boîte presque 8 ans. C'était une heure de démissionner. Léegi trois, il me fallait minimum 1500 euros pour payer le loyer, parce que am naa aide CAF bi ma démissionné de 300 euros sur un loyer de 950 euros. Ma daal di ne man ma jël 1000 euros bi janvier, février, mars, mu jeex. Chaque mois ma pioché, bu amul rentrée d'argent ngay pioché, day gaaw a jeex. Loolu moo ma dal. Léegi ma toog, ma ni ay man lii de duma ko mës a def, dee moom ko gënal yéeg ñi may ketal. Ma ni waaye mën naa fi gis ku baax ku ma abal. Sang bi kooku ngeen wax ma koy dama ko yàgg bëgg di ko siiw. Man ku ne mën na maa naxee si Sëriñ Babacar Sy, ku ne dama bëgg Modou Lo trop ak Ousmane Sonko trop, ba ñàkk ci saw moom xam na ci dara, ba ñàkk ci saw. Léegi ma ni kii de ni muy incarné, parce que man passeem xaw ma ko woon, Yàlla rek la woo seede, xaw ma woon passeem. Pour man passeem mooy falsifier ay document yooyu laa déggoon, mais xaw ma woon leneen. Léegi ma gis ko moom su taalee laa bi damay seetaan, parce que day wax ci Sonko tout le temps. Am na ñeneen tamit ñoo xam te ne ñoom lañu standard, dañuy wax ci Sonko tout le temps. Léegi ma daal ne kii xam nga contacté ko, kii mën na ma dimbali, parce que boobu jox naa ko document bu tribunal de Versailles, juge des enfants. Première audience, le divorce nekk ci live bi dinañ comprendre. Première audience, séance moo la ñuy wax audience de conciliation boobu la woon, c'était le mois d'avril. Ma daal di ko koy fotal woon ko ne ko man am naa problème de loyer de, mais safatuma. Sama combat actuellement, c'est avoir la garde de mon enfant. Damaa ñàkk doom te wéraguma, te kii bu ñu ko jëlalee, j'ai plus de vie. Ma daan ne man léegi loyer gi yëpp am na ay problème, mais li ma bëgg man mën naa liggéey. Maa ngi koy wan samay entretien, amoon naa ay entretien d'embauche yëpp. Ma ne ko dama bëgg nga lebal ma 3000 euros. Avocat bi 3000 euros la ma laaj, mais nee na mun naa ko jox premier apport avance 1000, après mu jël ma 500 500. Ma ne ko man dama am jom, du liggéey rek laay wut. Ma ne ko même caissière sax bëgg naa. Ma ne ko te Amina Poté mi ngi may dégg, moom laa njëkk a bind, parce que jigéen la may jigéen. Ma ne ko Amina Poté, dama am ay problème. Ma ne ko te man bëgg ñaanu ma, dama bëgg ko ma lebal. Ma ne ko wala mu nekk échange, comme actuellement aw ma liggéey te dama war a fay ay frais d'avocat, ndax ñàkk sama doom dee moo ko gënal. Ma ne ko dama bëgg nga abal ma tel somme, wala man may ñëw sa kër Amina, ma lay liggéeyal nga fay ma, comme ça du nekk ñaan, ma lay gàttal say doom liggéeyal la.
Parce que Amina, ñëpp xam nañ ne ñàkkul, jëkkëram ñàkkul. Amina Poté musuma répondre. Loolu laa ko njëkk a wax moom sang bi. Man ko suma Amina Poté répondre woon, duma egg si yow. Man dama am ci yow confiance de façon aveugle. Dama ko jox sama pièce d'identité doom, jox ko sama pièce d'identité, jox ko sama adresse, te moo ma ko laaj, moo ma laaj ay preuve. Ma jox ko document, des documents très confidentiels, très très confidentiels, pour wan ko ni ko du caaxaan. Jox ko samay preuve yëpp que maa ngi ci difficulté financière, toutes les preuves. Filmel ko sama compte en banque, ni ma doon prélevé, ni ma doon jëlee sama compte d'épargne 1000 euros chaque mois ba xaalis bu jeex. Te loolu mën na dal ku nekk. Yéene ma ko sax sama pire ennemi, ndax loolu moo ma indi ci problème yi ma nekk. Wala nga xam ni sama doom ja dem dafa yóbbaale sama wërsëg yépp. Mais en tout cas, man ku gëm Yàlla la, ku ñu yar la. 13 ans laa commencé julli ba joone Yàlla tey, musuma arrêté julli, musuma arrêté wird, musuma naan, musuma tox. Te moom sang bi xam na loolu bu baax. Ki fi nekkoon ñëw fi, xaritam bi nee na ma ku la xool sax xam ne dañ laa yar. Te man fépp lañ ma koy wax. Man damay toog askan ma ne mais monde bi ñoo yaru wala lan? Fu ma dem dañ naan ma danga am yar, te xaw ma nu muy feeñee ci nit. Kon maa ngi ciy sant sama waajur, xëy na ñoo ko def ci man. Mu ne ma moom sang bi envoyé ma sa vidéo wala photo, ma xool yaay kan. Ma envoyé ko ko, mu am lu ci teg, ma fënatal ko. Xam nga lu tax duma dugg ci ay détails? Parce que sama famille ñoo ma tënk, te dañ maa yedd, te wax nañ dëgg. Dañ ma retiré sama garde
Baal ma, baal ma, baal ma tuuti, parce que man dama tëj sa micro pour ñu xam fan la problème bi doore ba fu mu egg. Egg nga si fi nga doon liggéey, amatoo, nga nekk dans des problèmes, war a jël avocat. Xool nga si TikTok bi Kaliphone peut-être mu ngi kañotal nit. Après nga bàyyi Kaliphone, nga ne nga dem si sang bi, yaa ko contacté.
Parce que yow dama laa
Waa, xaaral tuuti, xaaral, man damay tëjaat sa micro. Yaa ko contacté pour mu dimbali la. Nga ne laaj na la garantie, nga yónnee ko say dossier doom ak yeneen. Ok, nga ne mu laaj la say photo wala vidéo. Ok, ba nga ko envoyé photo wala vidéo, bul tëb dara, fii amul tëb. Leeralal ni ba nga ko yónnee photo, yan photo nga koy ne? Photo nuy la wala sa photo bopp bi ngay fecc? Non, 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 dañ bëgg mu leer, s'il te plaît, parce que fii buñ fi ñëwee si penc mi tamit, s'il te plaît, ñun dañoo bëgg lépp leer. Parce que yaa ko waxal sa bopp, nga ne ba nga ko yónnee dossier yi, moom moo leen ne yónnee ma sa photo wala vidéo, ma xam yaay kan. Yan photo nga ko yónnee? Sa photo personnel. Après lu mu la si wax, da ngay leeral quoi. Fii moom lu fi ñëw rek day leer tamit. Waaw, maa ngi tëjaat sa micro.
Du ma foowantu sax di def vidéo nii. Dama ko envoyé, foowantu sax du ma ko def. Dama ko envoyé sama photo, man ak sama doom. Xam nga loolu c'est quand même quelque chose. Je ne suis pas bête, mais xalaat moon egg fii. Mu ne ma danga jongo ma. Ma ne ko merci, yam foofu. Mu ne ma est-ce que vraiment cette personne c'est toi? Ma ne ko oui. Moom xam ne lu may wax nii mooy fen. Du ma fen, du ma yokk, du ma dugg sax ci ay détails, billahi. Parce que man ak moom wax nañ tey, il a bel et bien raison. Parce que tey comme reyuma sama yaay rek baax na. Sama famille ne ma yow ñu ngi la retiré sa doom parce que da nga def tentative de suicide, placé ko kër papaam. Ne ko yow nga war ko jot le 7 août, ngay dugg ci détails yi. Luñ ma waxul dañ ko fàtte. Ma xam ne wax nañ dëgg. Mais man ça fait 3 semaines may jël ay garab, ay antidépresseurs. Ça fait 3 semaines je suis sous traitement. Ça fait 2 semaines que je suis dans un hôpital. Tey si suba laa génn, mais j'étais très bien. On m'a diagnostiqué une profonde dépression, c'est vrai. Tout le TikTok a raison, une profonde dépression. Mais je vais très bien. Moo tax ñu bàyyi ma génn. Léegi bi ma ko envoyé loolu, mu ne ma léegi dinaa woo samay nit ñu may la xaalis, mais danga may defal audio nga wax sa problème. Ma def ko.
Parce que boobu gisuma lu dul fay avocat bi nga xam ne dama ko mujj a bàyyi, ndax ci moom laa, ginnaaw Yàlla, ci moom laa ko yaakaar. Léegi mu jékki-jékki woo ma 21 h 30, vers 20, en tout cas il était pas 22 heures, parce que au plus tard 22 heures on se couche. Mu ne là là, je sais plus quoi, quoi d'autre. Ne ma man mun naa la sax may, jaratu sax may woo samay nit. Mais ma ne ko ah bon? Ma ne ko bëgg ko ma may ma, dama bëgg nga lebal ma. J'ai précisé, ma ne ko ñaan ma la, ma ne ko dama am jàmm, ma ne ko mun naa la, dinaa am liggéey léegi, ma ne ko dama bëgg di la ko fay ay tranches de 500 euros, 500 euros chaque mois, parce que même bu dee caissière sax dinaa ko liggéey, parce que xam naa ni mun naa am facilement liggéey de caissière, xanaa lu mu tuuti tuuti, parce que kuy toucher 600 euros par mois, jotoo pension alimentaire, jotoo dara, buñ la woowee jox la liggéey boo xam te ne 1350 euros, je pense que les SMIC est dans ces montants là, 405, 1400, da nga koy jël, da ko gëmee comme ça. Mu ne man mun naa jaar léegi nii sax, mun naa la ko may. Ma ne ko mais, ma ne ko demain sama doom day dem école, te heure bi boo ñëwee en fait day perturbé, ñëwal demain matin, je suis là. C'est risqué, mais ce type, je l'avais pris pour un, sincèrement, pour quelqu'un d'extraordinaire, parce que c'est ce qu'il incarne. Il incarne ça et je l'ai cru. Ma ne ko rek mu mer, mu ne yaa ngi dàq sa wërsëg, yaa ngi dàq sa wërsëg, mer. Damay continuer rek, mu raccroché au nez. Man j'ai énormément de fierté, je le sais, je l'assume. Ma ne ko ma xëy mer, fekk dama am entretien jour boobu, c'était à 10 heures, ma def entretien d'embauche bu pare, mu génn, ma audio ko audio 18 minutes voire plus. Ma ne ko li ma def démb daf ma metti, wax ko man maay kan, wax ko fan laa jaar, wax ko ban daayira laa bokkoon, daayira sopp sëriñ, daayira bu ma bokkoon bu mag. Ma wax ko man fi musuma mooy Yàlla, soxluma kenn gëm ma, Yàlla rek laa ci woo. Ki ma doon sëyal moom ma njëkk jël ba ma wàccee, dama talul sax ay yéeg ak wax ay farantoog yooyu, nekk ma sax ci état mental boobu. Moom moo nekk deuxième personne. Voilà, pour ne pas rentrer dans des détails dégueulasses. Léegi ma ni ko donc doo ma tënk parce que danga may may moo tax may yàpp. Waa wax ko ne ko parce que may may nga may yàpp, di ma wax ay maa ngi ñëw te di ma raccrocher au nez, c'est un manque de respect. Waa ji mer ne ma xamoon naa ni da ngay arnaquer, t'es une arnaqueuse, je vais faire mon live, titi patata. Ma tiit. Gis nga dama ko doon woo di ko baalu bay jooy jooy yoo xamante ne, mais dama doon jooy, mu ne ko bul tàllal. Looloo indi ma wan ko samay documents personnels. Vous vous rendez compte? Des documents confidentiels pour prouver que ni du arnaque. Je suis dans des difficultés très sérieuses. Ma ne ko lii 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 nii laa jaar. Ma ne ko dama laa sax nëbb. Mars laa gëj a fay loyer, parce que moom c'est une première conversation, je me souviens bien, c'était le 18 avril. Waa ji musuma ko enregistré. Man j'ai activé, yow Kali mën nga ko gis, message éphémère toujours WhatsApp, j'ai 10 ans WhatsApp ou 12 ans, toujours message éphémère, musuma ko désactivé. Waa ji maa ngi ko commencé enregistrer la nuit du 23 au 24, je vais omettre le mois. Yow Kali wax naa la mois bi, na leer, na leer. Léegi waa ji ne ma grawul, je te crois, baal naa la, je te crois, gëm naa la. Ma bàyyi waa ji, bindatuma ko, Seetatuma ko, lijjanteetuma, parce que nee na baal na ma, duma affiché, duma laafal. Ma nekk nitu sutura. Su ma bëggoon yalwaan wala bëgg xaalis si Kaliphone nii laay ñëw dis ko sama soxla nag, wan ko document yëpp, Kaliphone ketal ma. Mais loolu man, pour man gàcce la woon ci man. Je pouvais pas, dama am famille, am ay nawla, musuma ñàkk ñàkk ñàkk, damaa tab ma nangu ko nag. Munoon dem ci baar yi taxawaalu trouvé sumay tubaab, yàlla ma ci Yàlla musal. Munoon dem te moom wax naa ko ko, gis na patron bi ma doon liggéeyal, kooku façon topp bu nekk la ma topp. Su ma ko woowoon ne ko dama bëgg nga defal ma prêt 4000 euros, daf ma koy defal, ndax dama ko envoyé mail, parce que je laisse des traces. Ma ne ko abal ma, Patrick la tudd, 4000 euros, j'ai des difficultés, naa la remboursé petit à petit, parce que sama xarit la woon. Dama mujj am distance ak moom parce que il était trop collant, te tubaab yi yéen xam ngeen ni yoruñu. Man dama tubaab rek laa ragal. Man attiré wuñ sama attention, j'aime pas, je suis pas raciste mais j'aime pas. Léegi mu def ma genre chantage, ma bloqué ko, bloqué ko mail, sama boîte mail, bloqué ko Facebook, bloqué ko fépp, bloqué ko, bloqué ko LinkedIn. Kon man sang bi maa ngi koy défier, défier wu ma ko sax, ndax tënk nañ lépp, ndax samay waajur, ndax ma mën a am sama garde doom bi. Su ma ko ñàkkee nag Yàlla la, mais moo nekk sama combat, loolu moo nekk sama combat. Ma ne ko abal ma, maa ngi koy wax, bu nekkee dafa am audio bu ma koy chantage naan ko jox ma 20 000 euros. Man je voulais pas 20 000 euros, je voulais que 3 000 euros pour payer les frais d'avocat. Loolu moo nekkoon sama urgence. Na jox audio bi Kaliphone, bu kay boobaa Kaliphone tafal defal la neex. Audio bu ma ko naanee rek, wala appel wala message bu ma ko naanee, tu vas me donner de l'argent, sinon ça, sinon ça, ça n'existe pas. Sama tombu doom jee, billahi amul. Au contraire, moom il me proposé ñu waxtaan gisee, je l'ai bloqué partout. J'avais deux de ses numéros, le numéro de France, le numéro du Sénégal, c'est ce qui commence par 78. Léegi bi ma ko bloqué si numéro 78, dama ko bloqué woon, daf ma bloqué, ma bloqué waat ko. Après mu woo ma si benn numéro France, ma xëy ne ko si kii. Après man j'ai identifié le numéro, ma xam ni moom la. Ma ne ko ok, c'est mon nangam, wax ji rafetul. Mu commencé di reetaan, dafay smile, ma mer, ma ni ko ça ça ça. Mu xam ni am naa yu sérieux, mu commencé di woo di négocier, ma bloqué waat ko ci deuxième numéro ji. Waa bi woowaat na ma, comme nee na dama koy accuser de.
Bu dee mën nga ma déglu 2 secondes s'il te plaît, parce que sénégalais yi ñu ngi toog te dañoo bëgg comprendre. Merci. Dañ bëgg expliquer nga benn moment danga ko lebu xaalis. Xaaral ma tëj sa micro, mu ngi écho, parce que li may contribuer du bëri. Ah, danga may déglu tuuti rek, après yaay moom parole bi, parce que ñu nit dañoo bëgg tamit, comme ni ñu koy waxee, confrontation am na. Sang bi mu ngi nii, après moom it dina am droit aux parole, sénégalais yi dégg. Benn moment abbu nga ko 3000 euros, mu laaj la ay garantie, nga ne yónnee nga ko say papier, carte bancaire, say papier doom, say yow. Mu jékki-jékki laaj la sa photo, nga yónnee ko sa photo doom, mu apprécier ne jongoma nga comme tous les góor. Ok, après lan mooy démarche bi ba moom mu ànd ak xaritam bu góor ñëw sa kër? Est-ce que loolu am na? Yaa ñu koy confirmer? Ndax moom moo la ne dafa bëgg ñëw sa kër, nga wax ñu, wala yow yaa ko wax seet si ma, wax ñu? Ba mu ñëwee kër ga, xaritam bu góor bi si saal bi ngeen toog wala si néeg bi foofu ngeen reeree, ban heure? Lan moo tax xaritam bu góor bi ñibbi, moom mu des foofu? Lu tax mu fanaan fa? Ba mu fa fanaanee, lu fa xew? Nga expliquer clairement, parce que sénégalais tamit ñu ngi toog. Mënoo jékki-jékki rek naan mu bloqué ma, bloqué ko, y a quelque chose qui xew. Nee na am na loo tëb te dañ bëgg mu leer. Nga baal ñu, ubbil micro bi, merci.
Bi ma nee baal naa la, xam naa ne arnaqué woo ma, gëm naa la. Ensuite dama ko bàyyi, mais numéro dama ko enregistré ba tey.
Man, tout c'est mes contacts. Ku amul sama contact, ku ma enregistré wul sa numéro, mënoo gis sama photo de profil ou quoi que ce soit. Léegi ma jékki-jékki def benn statut, fekk dama invité sama benn xarit mu ñëw añ, ceebu jën bu xonk laa togg. Ma filmé ko ak sama doom, mu gis ko, def kii bon appétit, quelque chose comme ça, wala Ismaïla, je sais plus. Ma ne ko miam, kaay añ. Mu ne non merci. Am na lu mu wax, je ne sais plus, mën naa seet liraat message yi après. Mu ne nekk na sama xel genre, ma ne ko dinaa la ko toggal, man mi ma ko wax. Mu ne moom bëggul loolu. Ma ne ko kon loo bëgg? Man kon bàyyi ma toggal la soupe. Lépp ci tooñ la, xalaat moom sax ni ay affaire de ñëw dina am. Mu ne moom ceebu yàpp la bëgg bu am bopp xar ak laxas. Je précise, man bi ma nekkee fii ba léegi togg naa fi ceebu yàpp laxas, mais musuma fi togg ceebu yàpp am bopp xar. Ma ne ko d'accord, y a pas de souci. Kañ? Ma ne ko ah sérieux? Ma ne ko ok. Ma ne ko dis-moi quand. Mu ne to yow xoolal ci date bu la neex, bu la arrangé, comme ça ñu waxtaan ci sujet bii nii rek, xaalis bi ak dimbal bi. Ma ne ko ok, y a pas de souci. Ma ne ko c'est le moment de te montrer toutes les preuves. Mu ne ok, ñu jàpp. C'est defe naa loolu week-end, samedi la wala, parce que statut boobu maa ngi ko def dimanche, parce que dimanche boobu laa invité woon sama copine. Donc ma invité ko samedi bi ci topp, mu d'accord. Ma toog ba jeudi, ne ko c'est toujours ok pour samedi. Man boobu, man ku ma jàppale rek laa gis, ku ma dimbali rek laa gis, gisuma leneen. Ku ma abal somme d'argent rek laa gis, gisuma leneen. Boobu man xam naa ci problème yi ma nekk. Léegi mu ñëw, ma invité leen 13 heures. Mu ne moom mu ne 13 heures, finalement 18 heures wala dimanche. Boobu dimanche man ça ne m'arrange pas parce que sama doom dafa nekk. Ma wax ko loolu laa ko waxee, mu ne ok, c'est bon. Mais finalement ñu ngi egg ay 20 heures et quelques, te c'était prévu pour 18 heures. Man pour man day ñëw ak oto, ñu ñëwul ak oto, ñu dañu ñëw ak transport gare du Nord, quelque chose comme ça. Ma ne ko man dama foog da nga ñëw ak oto, ça va être compliqué. Boobu c'était vers 18 heures. Ma ne ko egsi gu leen léegi. Après ñu jël Uber, quelque chose comme ça, ñëw. Fekk wax na ma bu yàgg ni day ànd ak benn xaritam. Ma ne ko cool, mën nga sax indaale trois ou quatre si tu veux. Ni la ko waxee, trois ou quatre si tu veux. Mu ne non, benn doomu ndeyam lay àndal. Ma ne ko c'est parfait. Ñu ñëw, gis nga 50 euros yooyu ma dem dugg jee ceebu yàpp, fekk amoon naa yàpp ba pare. Ma jënd bopp xaar, jënd boole si côte d'agneau un petit peu. Man daal en tout cas 50 euros jënd si bopp xaar mu jeex. Aw ma ceeb, fekk amoon naa si des, ma si bëggoon def macédoine et tout. Sama xarit bi dëkk premier étage moo ma abal 50 euros, parce que pour man bu ñëwee moom dina ma abal. Waxuñu waxu fanaan, waxuñu waxu yendu, waxuñu ñëw añ ñibbi lañu wax. Léegi ceeb bi, magasin bi nekk ci paret bi, parce que on est proche, damay létto doom yi, moo ma abal ceeb ak poivron. Pour vous dire à quel point c'était le 23, la fin du mois, j'ai 600 euros, j'ai fait de mon mieux. Loyer gëj naa ko fay depuis début mars. Courrier yi dama leen sax xoolati. Mu ñëw, mu ma jékki-jékki di defar, mu ne dafa xiif, na gaaw. Mu ne ko yéenee na tardé, ñu kaf ree, ma yàqal leen ceebu yaay bu neex, attaayal leen, waxtaanal leen.
Ci kanamu xaritam bi laa leen proposé càkkri, parce que dama préparé càkkri pour ñu deseeroo ko, reeree ko, ñibbi, parce que man bi ñu ñëwee très 18 heures, bu ñu añee, peut-être ils vont rester jusqu'à 22 heures, peut-être moo defal leen càkkri balaa ñuy dem. Xarit bi ne moom c'est bon, il a pas beaucoup d'appétit. Léegi ma koy may bi muy dem sax, maa ngi koy may ceeb, mu ne du yóbbu ndax fa am jabar. Ma koy tooñ naan ko respecté nga sa jabar, ñu wax foo ree. Avant boobu bind na message bi mu ñëwee rek, même pas 30 minutes, bind na message ba maa ngi si waañ bi, mu ne ma est-ce que mën nañ fanaan? Ma am choc.
Kan moo la bind message bi ñu ñëwee defa 30 minutes? Kan moo la bind message ne est-ce que mën nañu fanaan?
Moom sang bi.
Mu bind la message ne est-ce que mën nañu fanaan?
Mën nañu fanaan.
Ok, continue.
Mën nañu la wax, waxul mën naa, mën nañu. Ma am choc, ma ne ko ba comme keroog bi ma nee damay ñëw sa kër guddi gi, ma mer, ñu xuloo ci ba nar ma laayfal, ma nekk nitu sutura, ma tiit, ma bañ loolu xewaat. Ma ne ko bien sûr mën ngeen fanaan sama néegu doom, y a deux chambres, man ma fanaan sama néeg, y a pas de souci. Mu toogaat ba ci kanam, beneen message duggaat, mu ne moom finalement dafa bëgg ñibbi. Ma ne ko mais, ma tontu ko ne ko mais tu peux pas le laisser partir tout seul quand même, ni laa ko bindee. Kon leer na. Ba si yàgg mu bindal ko ne ko ok si tu veux, parce que tontootul, ma xam mer na, parce que dama ko ragaloon moom torop. Ma ne ko ok, y a pas de souci, doo booy ñaan li doo neexal sax. Mu ne neexaluma, yaa ma war a neexal, vous vous rendez compte? Bon, ma jëlee ko kaf, bàyyi mu sedd. Ma ne maa soxla, ma ne ko ça fait l'occasion, loolu laa ko bind parce que message yi tey dama ko doon liiraat tey. Ma ne ko ça fait l'occasion, c'est cool, comme ça ñu waxtaan, ma won la preuve yi nga xam ne man du ma arnaqueur, c'est jigéen bu am jom laa, ndott moo ma dab. Est-ce que c'est clair? Léegi mu toog ba ci kanam, dama tënk ak moom ci kàddu nag, moo tax, parce que da am famille, dama bëgg sama doom ji bu ñu ma ko jëlal, ñu delloo ma ko, loolu laa bëgg. Moo tax ma tënk ak moom kàddu ci sama ndigalu famille, ci sama ndigalu famille. Moo tax duma xuus jotaay yenn nii.
Kan nga tënkant? Attends, attends, dangaa tënkanteel kan kàddu? Kan nga tënkanteel kàddu?
Moom sang bi moom moo tax may wax.
Kañ nga tënkanteeg moom kàddu?
Tey ci suba, ci sama ndigalu famille.
Tey si suba yoog sa famille da ngeen tënkante kàddu.
Su ngeen live bi sax na soo si live moom mooy profité sax di ko baalu àq.
Waaw.
Maa ngi koy
Zahra ba mu live après yéen da nga jokkoo ak ma koy déggante ngeen téléphone, ngeen tënk kàddu ak sa famille. Dañ bëgg mu leer rek. 17 000 personnes ñoo toog, ñun lu leer rek lañ bëgg.
Tey
Ba ñu live si ngoon, ñun ñëpp bañ nekkee si live bi, après déggante nga ak moom téléphone ak sa famille, ngeen tënk kàddu.
Man maa ko débloqué, man maa ko débloqué, je l'ai bloqué depuis le mois de mai.
Ok, léegi ñëw si ban kàddu ngeen tënk, après nga ñëw si la fait ba mu nekkee sa kër ak yooyu xew.
Dama ko ni waxal soxna sos di live mu arrêté bala maa yéeg si Rimouche, loolu laa ko wax, parce que boobu pare woon naa, boobu j'étais dans un état second. Ma ne ko boo na arrêté tout de suite wala mu yéeg si live Rimouche, loolu indi waxtaan.
Lan moo tax nga bëggoon soxna soosu doon live mu arrêté live bi? Pour lan nga bëggoon ñu live bi arrêté?
Pression familiale, pression, uniquement pression familiale. Sama yaay kenn la ci man. Sama yaay mérité wul lii, kenn mérité ko, benn yaay mérité ko. Sama yaay moo tax, du man, parce que yow wax nga ma ba pare boobu dinaa dugal sa photo nangam nangam, ragalatuma boobu, sama yaram yëgatuma sax, sama corps dara safatuma boobu, musuma yëg ñoo yëg tey. Mais pression familiale, état yi sama yaay nekkoon, sama yaay dafa am cardiaque. Waxuma ko pour ay victime ngeen def na kii sama yaay.
D'accord, léegi dinañ ñëwaat foofu. Ok, léegi expliquer ñu ba copain bi ñibbee, mu des yéen ñaar, nga ne ko exactement ça va m'arranger pour wane duma arnaqueur. La suite ba après eggali ñu la suite.
Copain boobu mbaax laa gisoon ci moom, te ba tey sax jàpp ma ne nit ko bon la, mais duma ko baalu. Xam nga duma ko baalu parce que moom laa njëkk bëgg waxtaanal, musuma wax.
Yow Kaliphone Sall, massa nga ma njëkk a wax. Moom amu ko, waxtaan nag moom des semaines, des semaines. Bëggoon ko déglu audio bi bañ joxante woon rendez-vous Paris, parce que audio bi duma ko joxe, damay dugal ko écouteur mu déglu. Léegi loolu bi mu amee, moom musuma wax massa, daf ma naan boo ko layfalee am na ci preuve, boo ko layfalee moom du baale, rancunier la, yooyu la ma doon wax. Ba benn moment ma patienté ma ne ko yow et moi ce que j'ai vécu, suñu conversation yëpp ngi fi, les conversations dégueulasses. Moo tax du ma ko baale moom, du ma ko baalu parce que j'estime que mérite wu ma naan ko baal ma, tout simplement. Maa joxe nag enregistrement, mais man xam naa ne moom am na yu ma doon wax, du moom waxal, defuma gis na fajuma. Léegi après loolu ma bloqué loolu, ñëw mi bloqué ko, waxatuma ak moom, ma bàyyi ko. Mais cette nuit a été très tellement dure.
Exactement ce qu'on veut, nga expliquer ñu ba xaritam bi ñibbee, nga toog ak moom di waxtaan, qu'est-ce qui s'est passé ba tey tëddante am ak leneen. Waaw, ñëw ci et puis mu doon lu dëggu, mu doon lu clair aussi, waaw.
Loolu ngay wax noonu am na, mais j'étais pas consentante, je le crierai toute ma vie.
Sister, encore une fois, baal ma tuuti, ñun dañoo bëgg luy leer, nga baal ma, parce que comme wax bi ñëw na ba réseaux sociaux, sénégalais yi ngi toog di déglu, sénégalais bu si déglu dafa bëgg am lu leer. Moom ñëw na sa kër ànd ak xaritam, moom proposé na la pour day fanaan, accordel nga ko ko, xaritam ñibbi na, des ngeen foofu. Expliquer ñu ba ngeen desee, ndax si salon bi ngeen des wala si couloir bi wala sa néeg.
Moom
Ak tey ban heure la jékki-jékki daf la dóor are nga daanu wala nan daf la nax te dëkk yow, ainsi de suite. Il faut nga éclaircir ñu xam quoi, s'il te plaît.
Pardon, dafa toog ba mu neex ko ni ma moom nitu intérêt la, du def dara ci gratuit. Ne ma yow est-ce que waxuma simeekul def man, est-ce que su ma ne la woon simeekul di nga simeeku? Ma ni ko Yàlla tere. Nee na enregistré na yooyu yëpp, na ko teg. Ma ne ko Yàlla tere. Fekk expliqué naa ko fi ma jaar ak sama njàng alxuraan ak lépp ak li nekk ci njaalo. Mu expliqué ma que moom am na ñuy am ba tey te duñu njaalo. Fekk maa ngi dugg ci benn sujet boo xamante ni maam Dabaax la bu ma envoyé vidéo muy wax ci mel noonu. Ma ne ko après fen njaalo moo ci gën a bon, ñu am sujet de discussion boobu. Mu ne moom xam na ay xaw ma pakistanais, je ne sais pas quoi, ñuy def lu bon te tey lañ gën a nekk am xaalis. Ñoom man duma def dara ci gratuit, j'ai compris. Mu ne ma kon doo simeeku? Su ma nee simeeku, mu ne jamais. Mu ne donc maa ngi jël bolte ñibbi. Ma ne ko ñibbil. Mu jékki-jékki xaw ma nu manipuler, en tout cas ba toog, ma génneel ko matelas bi, yóbbu ko ci salon bi, lalal ko drap, préparé man sama néeg. Ma ne ko julliwuma tisbaar, julliwuma timis, takkusaan, timis ak gée maa ngi koy julli. Ma jël sajaada bi nekkoon ci wetam ak sama yëre jullikaay doon fay samay waxtu. Ne ko doo julli? Mu ne ma moom sorte de voyage la koy def, da koy leb, mooy voyage à certaine distance doo julli ak yooyu. J'ai pas de jugement à mettre là-dessus. Ma am choc, ma wan naas ko, werante wu ma ak moom parce que dama ko ragal. Ñu dem ba si biti, mu ne ma dangay fanaan sa néeg? Ma ne ko mais bien sûr. Mu ne kon maa ngi ñibbi. Ma ne ko demal tëj boobu nag frustré na. Mu jékki-jékki toog ne ma mais toogal ñu waxtaan. Boobu ma toog ñu waxtaan. Mënuma la wax nan laa def ba mu ne ma simeekul. Ma ne ko non. Mu ne simeekul. Ma ne ko non. Mu ne bu ma mer la wax lii la lii mu am, man simeeku naa bu pare.
Fekk fayloo na ma lampe bi parce que xam naa bëggul ma gis karaw yaram bi, je ne sais pas, mais en tout cas ni ma fayee lampe salon bi, ne ko man maa ngi ne ko dama ragal lëndëm, dama doon fen. Ma ne ko lampe couloir dama koy bàyyi mu tàkk parce que dama ragal. C'est pas vrai, man je dors dans le noir. Mu daal di wax d'accord, lampe couloir yi tàkk, salon, buntu salon bi ubbeeku. Mu sim, mu téye ma, ne ma simeekul, xam naa li ma la wax, bu ma merloo. Man may seetaat enquête criminelle yi, ma nekk ak moom kese si benn appartement, ak ni mu toll ak man ni ma toll ak waa ji ni ma ko ragalee. Ma simeeku, man maa ko def. Ma ne ko je ne veux pas. Waa ji yuuxu mer, ma solaat sama yére, toog tiit bokkatu. Mu ne ma yow man 20 000 euros sax mën naa la ko may, waaye bàyyi li ngay def, xaw ma lan, bàyyi sa affaire de yaa fayda yi, xaw ma je ne sais pas quoi, vis ta vie. Li na wax. Ma ne ko je ne veux pas. Fi mu tourné waatee vur mer tourné, ma jël sama téléphone bi nekkoon à côté de moi ak awma sax enregistreur parce que sama iPhone dafa fees, awma enregistreur parce que je ne suis pas, j'attendais, je ne suis pas vicieuse. Ma activé WhatsApp bi. Noonu la sama sœur yi nga xam ne bi am audio bi, noonu la ko amee menace, noonu la amee audio bi. Mi may dégg menace, yéegal yéegal Kaliphone jël la. Noonu la amee audio bi moom. Ma xëy bi ñuy nelaw, moom ba yeewoo nee naa ko nelaw ba fajar, ma jël audio bi transféré ko sama bopp, sama boîte mail, effacé ko. Ndekete boobu sama sœur dafa am bébé, day yeewu guddi, mu daal di jël, ndekete liir na ko, muy jëkkër ji moo tax waxul dara. Ma xëy rek mu woo ma 7 heures la ñuy yeewu, maag moom yëpp, parce que nelaw ma. Ba mu ñibbee dama naan garab fu mën a nelaw, Doliprane laa naan pour nelaw parce que dama
Ok, balaa ngeen di yem ci nelaw bi, baal ñu rek parce que dëkk bi yëpp a ngi toog di déglu, comme ni ma ko waxee, rien que la vérité.
Maa ngi ciy ñëw kan.
Waaw, mba xaaral tuuti, may ma daam lu mu lay laaj. Xaaral ma tëj micro, booy tontu nga tontu ma si li mu lay laaj, s'il te plaît. Da ngay déglu li ma lay laaj, nga tontu ma li ma lay laaj. Jëli gi nga matelas, dugal nga ko ci saal bi, dem nga sa néeg, julli ji nga, yow yaa ñëwaat ci saal bi fekkaat ko foofu. Mu ne la summeekul, dafa bëgg tëdd ak yow, nga ne ko Yàlla tere. Mu ne la mën naa la sax jox 20 000 euros, 20 000 euros muy ay dizaine de millions wala 13 millions bu ma juumul. Ba mu la waxee dinaa la jox 20 000 euros, ndax yaa jël sa yére summi pour 20 000 euros bi, wala moom moo la poñe ne par la force sax damay tëdd ak yow? Loolu yëpp bëgg nañ tamit mu leer, s'il te plaît. Wala est-ce que dalaa proposé 20 000 euros bi, nga xam ne 20 000 euros xaalis la, nga daal di jël lépp sànni fale, daal di ne falang jox ko sa bopp? Ba mu nekkee ak yow ba mu pare, sa biir kër la, ci saal bi la? Est-ce que ba mu pare da ngeen toog waxtaan, wala da ngeen fa jaar nelaw, wala sa néeg nga tëdd ji, moom mu fanaan ci saal bi? Loolu yëpp bëgg nañu nga leeralal ñu, parce que nit bu ñëwee tamit sa biir kër, nga jëli ji matelas andi ko sa biir saal, nga dem sa néeg nga julli say farata, nit boobu nga ñëwaat ci saal bi, gisuma woon lu tax sax nga waroon ñëwaat ci saal bi, comme yóbbul nga ko matelas ba mu tëdd. Mais yow yaa jógewaat sa néeg ginnaaw bi nga paree julli, nga ñëwaat ci saal bi. Sa ñëwaat ci saal bi pour lan la woon? Après mu ne la summeekul, nga bañ ci sa biir kër. Lu tax boobu instant moo noo ko woon yuuxu ne qu'est-ce qui se passe, xanaa da nga dof, lu tax may summeeku? Kon du am temps di la wax ay 20 000 euros ngi nii, c'est parce que sa biir kër la, te boo yuuxoo dëkkandoo yee ngi foofu, te boo defoon geste yuux bu ndaw moom sañul yëngatu, parce que xam na ni moo la fekk sa biir kër. Bu la fara yoon tamit day am résultat. Mais le fait que mu ne la 20 000 euros, peut-être tëdd nga. Ba mu tëddee ak yow ba pare, parce que li nga ma jotee expliqué, ba mu tëddee ak yow ba pare, laaj na la ana sa RIB, nga jël sa RIB nga yónnee ko ko ci téléphone am, ngeen nelaw ba ci suba, nga gunge ko.
Ba ci oto bi mu ñibbi. Après mu ne del xool sa téléphone pour nga jot sa xaalis. Xëy na boobu ba tey nag jotoo 1 euro. Est-ce que du xaalis bee taxoon nga tëdd moom it mu teg la dil, parce que gisoon na rek pour nërmeelu, nërmeelu na ba pare, respecté wul tamit kàddoom pour jox la xaalis. Yow it après si diggante bi nga mer comme joxu la xaalis, nga ne da nga koy poole motif ba andi ko si réseaux sociaux yi. Loolu yëpp bëgg nañ mu leer nan la demee ba mu tëdd ak yow ba tey. Yow lu tax nga jël sa RIB nga jox ko ko à part bi mu tëddee ak yow ba pare? Nga leeralal ñu foofu, parce que nit bu tëddee ak yow fekk àndoo si, bu la laajee sa RIB war nga saaga ndeyam si sa biir kër bu dee àndoo si. Donc bëgg nañu nga leeral ñu foofu, s'il te plaît. Mën nga ubbiwaat sa micro, après ñëwaat. Man yéen a ngi dégg gis que waaw, ok, c'est bon, c'est bon, vas-y.
Bi ma naan mun naa la jox 20 ou pas, ak bi muy may nag, c'est la même chose. Ma ne ko fais ce que tu veux ba mu des pénétration. Lii laa ko wax. Je me souviens de ces mots. Su ma amul woon activé wul woon WhatsApp boobu, du ma souvenir ak ci mots yii, parce que xaw ma lu ma wax, mais en tout cas je lui ai dit tout sauf pénétration, tout sauf pénétration. Man damaa jékki-jékki rek mu def bu ko neex, ma fare toog toog mu jeex. Mu ne ma gis nga, c'était en plus aucun respect, même dans l'acte, c'était hum, hum, oh, il s'énervait. Wallahi la si barki sëñ Babacar Sy, loolu man sañ naa ko waat. Même pendant l'acte, il n'y avait pas de respect. Je parle pas de tendresse parce qu'il n'y a pas d'amour, mais même pas le minimum de considération de la femme que je suis. Ma ne ko fais ce que tu veux ba mu des pénétration, mais il m'a pénétré. On appelle ça comment? Le non-consentement. Ma pare, ma ne ko ndax ma defaral la caakri, man maa ko ko proposé, mu bañ, ma insisté.
Baal ma foofu, ba mu la pénétrer ak sa xol bu naqari, yaa ko ne ma defaral la caakiri?
Man maa ko ko proposé.
Ok, lan moo tax nit pénétrer la, sa xol neexul, nga koy proposer jox ko lekk pour mu bég?
Dama bëggoon jooy, dama bëggoon jooy, dama bëggoon jooy. Ma jóg di ko defaral caakri, lampe sama bopp mi ngi fay ba tey, moom soluwaat, ma jooy jooy bu amoon tuuti de considération day gis ni jooy naa. Ma pare rek, mu ne ma tëdd fii waay. Ma toog wéer sama bopp ci canapé bi, nelaw ma ba fajar 7 heures, mu gis ma yeewu, mu jóg. Mais ku yeewu ma sax nelaw ma. Mu jóg, am ñu ko woo téléphone, muy arrangé ñaari nit yu xuloo fii, mu leen di arrangé, di leen enregistré. Boobu man j'avais la haine. Mu jóg profité si moment boobu, ma sangu sangu set pour mun a julli fajar. Ma julli fajar, d'habitude damay ñaanal sama bopp, ñaanal samay waajur, ñaanal jullit yi, ñaanuma kenn, baal ma rek laa doon wax Yàlla, baal ma àq.
Ok, léegi def na lu lum lay def.
Pareegu ma.
Waaw, non, parce que temps bi mu ngi kii, baal ma rek tuuti rek. Def na lum lay def, dem nga am temps dem defari ko ci rek soow si au moment bi mu la def lu la naqari sa kaw suuf, malgré tout defaral nga ko pour biiram bi fees. Deetawaay nga am temps dem sangu ji farata.
Le matin, le matin, le lendemain Matin.
Le matin. Waaw, ba mu yeewoo, ba ngeen yeewoo, après ngeen sangu, mu sang, nga sangu set, yow nga dem nga jéggalu borom bi si li nga jot a def. Ban moment nga ko jox sa RIB? Si guddi si wala ba mu passé acte bi le matin wala ba mu ñibbee këram? Ban moment la?
Bu muy jóg di jël Di sol dàllam la ma ni envoyé ma sa RIB. Boobu mu ngi ne dafa xiif. Ma ne ko man yoruma dara, te yoruma woon lu ma lekk. Ma ne ko ceeb bu yàpp bi des tim moo fi des. Mu ne ma tàngalal ko ko, ma tàngalal ko ko, mu lekkaat ko. Te man ci laa bëggoon añ. Noonu laa toogee ak sama xiif. Foofu laa jaaree am.
Baal ñu, léegi loolu ban heure la? Fajar bi la? Yeewul daw, dafa toog yendu sa kër 19 heures, 20 heures, ban heure la nga ko toggal, nga ko tàngal ceeb bi?
Fekk na mu ñibbi, midi fekk na mu ñibbi.
Sa kër la nekk ba midi?
Ak voire midi moins.
Avant muy ñibbi midi, avant muy midi ñibbi midi, ginnaaw bi nga ko defaralee cere ak soow mu lekk, jot nga dem tàngal ko ceebu yàpp bi, joxaat ko it mu lekk.
Moom moo ne dafa xiif.
Waaw, mu xiif, nga dem taal gaz, tàngalal ko ceebu yàpp bi.
Fekk man beñe laa amoon.
Ok.
Buggul. Mu ne ndax ma ne ko ceeb bi fi des rek moo fi am. Mu ne ma tàngalal ko ko, ma tàngalal ko ko, taajal ko ko mu lekk, defaral ko café Touba mu naan. Man maa ko def. Ndax tey du ma ñëw ba ñuy
Maanaam daal toppatoo nga ko, wax dëgg fa Yàlla.
Maa ko toppatoo.
Waaw.
Ci deni.
Toppatoo nga ko, toppatoo nga ko, def nga yëfu gor.
Ci deni.
Waaw, def nga ko yëfu gor, jox nga ko sa bopp.
Xaw ma la lu tax ma def loolu, mais
Waaw, xaaral, xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan, temps am na. Def nga ko yëfu gor, gën nga ko gore, yow jox nga ko sa bopp, pare nga dem nga defari cere ak soow.
Les mots ont leur sens.
Non, mais parce que man bu ma joxul góor sama bopp, mu forcé ma tëdd ak man, bu ma ko mënul mbéj, du ma dem ubbi frigo bi di defar ay cere ak soow di sonn pour jox mu lekk, na dee, na ko xiif rey. Deeta waaye du ma ko bàyyi mu toog sama kër ba 11 heures midi, ma demaat jël ceeb tàngalal ko di ko ko joxaat, te mu ak egg si man egg bu ma neexut.
Nangul naa la ko.
Waaw, moo tax nag may waxtaan ak yow, dañuy waxtaan ba tey, peut-être mën nga def sa baax moo mel noonu wala nga juum, mais dañuy waxtaan waxtaan bi rek, parce que man mënu ma comprendre, man jigéen, góor ñëw sama kër, nobu ma ko, nobaanu ma ko. Waaw, xaaral tuuti rek, may ma tuuti rek. Man laa man ma nekk jigéen, góor ñëw sama kër, tëdd sama biir salon, forcé ma tëdd ak man, ma am sama baax dem defaral ko cere ak soow. Bu doon da nga ne instant boobu mu tëddee ma ba pare, moom moo defari cere ak soow bi sax lekk, ma ne foqale la, dëmm la, dafa xiif. Mais yow jigéen yaa am sa temps dem defaral ko moom mu lekk. Deeta waaye mu toog foofu 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, nga tàngalaatal ko ceeb, joxaat ko ko it mu lekk. Loolu dafa mel ni da nga kontaan si moom de.
Même pas.
Ah, parce que man bu ma kontaanul si yow, mënu ma la jox cere ak soow ba di la jox ceeb.
Aucun.
Ok, léegi nga jox ko sa RIB au moment bu muy sol dàll pour ñibbi.
J'ai ressenti au moment de la.
Moment boobu nga ko jox RIB. Léegi RIB bi nu mu demee? Lan moo tax nga jox ko RIB bi?
Moom moo ne ma ma jox ko sama RIB. Man waxuma ak moom waxu xaalis. Moom moo ne ma jox ko sama RIB, ma jox ko ko.
RIB bi lu wala lii bi daal la waroon may xaalis ba mu la defee lu mu lay def ba pare, wala daf la doon lebal?
Amul may xaalis, dégguma la, du teg audio ci àdduna boo xamante ne.
Non, RIB bi, RIB bi kon lu pour lan RIB bi? Pour lan nga jox ko RIB? Ba mu la laajee RIB, yaa ko laa ko ne sëñ bi ma jox la RIB moom, bala moom moo ne leen soxna si jox ma sa RIB?
Parce que daf moom loolu laa ko contacté pour mu lebal ma xaalis, pas may. Mu ne moom du ma lebal, damay may. Ma won ko sama preuve yëpp ko dama nekk ci difficulté financière, que menace yi ma defoon pour live ma, parce que dama ko bëggoon arnaquer, c'est pas vrai. Acte bi yooyu topp si yëpp, man bi mu guddi gi bi mu toogee 21 minuit yooyu, maa ngi koy won ne ko gis nga arnaquer mu la li ko bon document yi. Mu ne moom nitu intérêt la, mën na ma may waaye nitu intérêt la. Ma ne ko comprendre ma. Mu ne duma la jàppale ci gratuit, dafa leer lu mu wax. Ne ma su ma la noon simmeekul, est-ce que dina simmeeku? Ma ne ko non, loolu wax naa ko ba pare. Après nag lii am am na, dégg naa Sénégalais yëpp ngeen ne dama ma doomi la, dama maa ko invité sama kër, commencé possible. Wax ngeen dëgg kay, moo tax porté gu ma ko woon plainte, parce que je me suis sentie coupable. Dama ni man maa ko woo sama kër.
D'accord, baal ñu, dinañ ñëwaat ci loolu.
Bàyyi ma Eggali kay.
Non, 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 parce que yaa ngi andiwaat moom mu ne la du la jox gratuite. Dama yaakaar bu dee jigéen bu am fulla, boo nee góor lebal ma wala may ma, mu ne du ma ko defee gratuite, mu nga ne ko man gratuite laay laaj, boo soxlaa leneen demal seen kër nga wuti ko foofu. Man bu doon jigéen bu am fulla moom lay wax, mais comme ba mu la nee du ma def gratuite, yaa ko waxal sa bopp. Moom chantage na la, mais dafa mel ni yow da nga nangu chantage bi.
Mais non.
Non, si, parce que moom da nga ko ne sëñ bi, non, sister, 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 doucement, sister, doucement, doucement.
Man nekkalu ma fi moom, nekkalu ma fi, mais dëgg lañ fi nekkal. Yow yaa ko waxal sa bopp, yaa ko ne je l'ai demandé pour qu'il m'aide. Moom, il peut pas m'aider. Ah waaw, attends, il peut pas m'aider gratuitement. Donc il y a quelque chose derrière aide bi. Donc tu as accepté pour mu nekk ak yow pour après aider la. Donc non, attends, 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 xëy na derrière aide bi. Sister, sister, xaaral tuuti, xaaral tuuti, wuy ma. Moom laay wax chaque jour, comme wax ji dafa ñëw réseaux sociaux, dañ ciy wax lu leer nañ. Je ne suis pas Mohamed, je ne suis pas toi, je suis pour dëgg. Yow, tu as des problèmes, contacté nga ko, laaj na la say garantie, def na la tuuba, ñëw na sa kër, nga nekk magum jëmm, jigéen bu sëy ba tas, nga ne ko lebal ma, mu ne la moom du lebale gratuite. Donc boo ko ne du ma lebale gratuite, qu'est-ce que tu attends derrière? Mu ne la il faut ma tëdd ak yow. Nga ne ko sëñ bi, génnal sama kër, mar naan du ma taxa naan potit. Mais tu as laissé mu fanaan sa kër, mu tëdd ak yow. Yaa fi wax devant tout le monde, yaa dem defal ko cere soow. Nga pare si cere soow, nga defal ko ceebu yàpp. Nga pare si ceebu yàpp bi, mu laaj la rib, nga jël sa rib jox ko. Donc loolu yëpp, tu attendais quelque chose, mais dem nga ba ci biir ba tey jii joxu la dërëm. Après tu te retournes pour ne da nga koy coller motif pour da la violer. Donc vous, si je comprends bien, rib boobu nga ko jox, bu la si defaroon 10 000 euros, fii ak 1000 ans kenn du yëg ne sëñ bi ñëwoon na sa kër. Mais le fait que def aussi 1 euro moo tax nga ne xaaral ma takk ji poti. Loolu nag man laa dul nangu. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, lii ku ko dégg li yëpp xam ne film bi yëpp lii la. Bëggoon nga mu jàppale la, moom mu ëpp la bopp, manipuler la, nekk ak yow, mu xam ne booy yi parfois nga def leen ko côté boobu, moo xam moo ko def. Am na ñu muy doon buñ tëddee ak yow ba pare dinañ la may même 1000 francs. Moom choisir na mayu la dara, moom la, loolu moom la. Ñun duñu koy topp parce que da la violé. Ñun dañu koy topp def na lu defuwut. Jigéen boo nekkee ak moom bay ñibbi, war nga fa bàyyi dépense. Xëy na defu ko, moom la. Kon ñun lu nu dul nangu, mbala man li ma dul nangu, jigéen ñëw jox boppam góor ndax mbirub xaalis, góor bi dem ba ci biir teg ko dil, jigéen bi ëlbatiku ne dama koy coller motif daf ma violé. Te ku wax waxu viol, boo ko toogee fii ci Europe, 15 ans, 20 ans de prison. Donc loolu lañ bëgg mu dakk. Léegi mën nga wax la kay daf maa teg dil, daf ma teg wëndeel. Jigéen ñi moytu leen, genre Kaliphone bi bari nañ ci dëkk bi. Balaa ñu leen di tëddeeti, nañu laal seen poche ba ñu jox la ba nga dem denc sa armoire, nga doog lañ jox sa bopp. Mais bu ñu neexee baat ba ñoo jox, après dañuy ñibbi, après du mujj fenn. Dañ la teg dil, loolu laa nangu, dañ laa teg dil. Eggali léegi rib bi ba nga ko joxee, est-ce que ba tey jox na la xaalis, oui ou non? Ubbi sa micro ñu eggali. Ah, s'il te plaît, ubbi micro bi, micro bi ngay ubbi. Est-ce que rib bi ba nga ko joxee, ñaata euro nga jot? Ubbil maa tool micro bi, baal ma, maa ko tëj, ubbi ko. Ba nga ko joxee rib bi, ñaata euro la la jox? Ak ba muy génn kër gi jour boobu, ñaata euro la la jox?
Même pas un centime, mais ce n'est pas grave.
Ba muy génn kër gi joxu la un centime?
Mais c'est pas grave.
Ok, rib bi léegi ñaata la la envoyé ba fi ngay wax nii?
Même pas un euro. Mais c'est
Joxu la dara ba tey, joxu la dërëm. Ok, léegi lan nga bëggoon dolli ñu eggali?
Il m'a pas laissé le choix. Ndax bi muy waxee, bi muy def, maa ngi naan ko ndax am nga protégé wu. Man xanaa lu ma kon koo xam te ne génn ak moom dinaa su ma amoon bu doon nangu dinaa ko ni solal sax benn préservatif. Il m'a pas laissé le choix, il était sur moi. Ba ma ne ko ba amoo feebar, mu ne moom dafay dépister tous les 6 mois. Ma tiit, je l'ai laissé faire. Pas parce que je voulais, parce que j'avais pas le choix. Gis man, pour man du ma bàyyi bakkan, pour man waa ji du ma bàyyi bakkan, ma bàyyi na ma bakkan, bàyyi na ma bakkan, bàyyi na ma gum fa amul benn xorom, benn sucre.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro le temps ngay naan ndox.